Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications. DKR 221.
Mbokk internet yi, dal leen nag jàmm. Scandale du jóg ci réewum Sénégal gi li, rawatina nag ci yenn entreprise yoo xamante ni état bi dañu ko daal di nag jël teg ko ci ay loxo yi nag nasaraan. Ageroute bokk na ci, xam ngeen ne moo yor lépp lu jëm nag ci wàllum autoroute yi ci Sénégal gile nag ñu tudd ko ci benn marché gré à gré bu 466 milliards de francs CFA. Moom ñu jàpp ko en flagrant délit ci cadre benn marché relatif ay travaux d'équipement bu autoroute Mbour Kaolack. Bu ñu sukkandikoo ci Les Échos, marché bi nag daanaka dafa daal di nag jaar par entente directe ak China Road ak Bridge Corporation, hors douane, hors taxe, te itam tax na état bu Sénégal ñàkk lu toll ci 85 milliards de francs CFA bu fekkee taxe bi dañ ko appliqué woon. Grand projet autoroutier bu état bu Sénégal boobu financé ko principalement ci benn prêt préférentiel goo xamante ni nag ñu ngi ko daal di fournir par Export Import Bank of China. Travaux yi démarré en novembre 2021 pour un délai de 45 mois. Réception bi itam ñu prévoir que avant la date d'échéance, mooy fin août 2025. Maître d'ouvrage bi nekk Ageroute et entrepreneur général bi itam nekk China Road and Bridge Corporation. Moom moo nekk nag maître d'ouvrage bi ci semestre bu 414 474 milliards de francs CFA d'entente directe la ñu daal di enregistré, bu ñu sukkandikoo nag ci direction ba nga xamante ni nag ñoo ko daal di nag xamle. Mu nekk ci énième marché gré à gré goo xamante ni nag état bu Sénégal seetaan na ci nag ab oyofam ak tamit nooy boppam ba ñu daal di jaar ci kawam, te mu mënoon emmagasiner lu toll ci 85 milliards de francs CFA. Moo ne day jamono ji Sénégal soxla na ko lool ndax ay problème lu ñeel ci nag bouillonnement social goo xamante ni nag maanaam muy nag société boo xam ne dafa daal di yëngatu lool, ndax bu ñu daal di gisee nag coow li nga xamante ni moo am ci hôpital Aristide Le Dantec gi nga xam ne dañu daal di obligé ngir faute de moyens pour réhabilitation mag defaraatam, daanaka restructuration moo tax ñu bëgg jaay une partie benn promoteur jël la ca des daal di koy restructurer service ya fa nekkoon di fonctionner. Tax fu mu nekk ni ñu jël malade yëpp délocaliser leen, personnel bi ñu tas leen ci yeneen structure sanitaire yi le. Ba noppi itam yeneen ñi nga xam ñi ngi ñaxtu jamono ji ñoom itam ndax 1 milliard képp, 1 milliard boo xamante ni nag 1 milliard 500 millions nee ñu nag ñoom moom lañ leen amel, di waa nag ex-travailleur yu nag ama Sénégal, SIA Sénégal ak nag Sotrac, nekk nag ci grève de la faim boo xamante ni am na ci ñu bëri ñu ci daal di commencé di loru, am ñu bëri ñoo xam ci ñu doon ñaxtu nag jotoñ ci ñàkk seen bakkan wuyu suñu borom ndax nag toog di misère ak di xalaat. Kon 1 milliard boobu képp daanaka ci nag xaalis Sénégal perte ni 85 milliards ci nag ab nooy boppam goo xamante ni daf koy defal ay compatriotes am ci nag ñoo xamante ni nag ay nasaraan lañu.
Ëpp ak ñi naan pepe kale reefaan pép dama koy dagg foofu ak DKR 221. Ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk, aboneel ci DKR 221, ma fekk la faag 221 dooleel la ko ci. Dama ne sama gaay yaa xam koor gi, tabaski bi, actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb, maa koy génne teg ko ci taabalu DKR 221 di ko tas benn par benn, naan 2 2 1, boo ko boolee mu jox la 221. Pare leen, man waaju baax maa ngi foofu. Yéen célibataire tey ngeen dee, marié yi am ngeen lu ma leen xamal, xam ngeen li ma leen wax. DKR 221, abonné.